Mi ngi noonu. Ki nga xamante ni mooy Juan Branco de nee na gars yi dañoo yàq ay waxam, mais daal Ousmane Sonko mu gisanti wut ak moom sax, day wax rek pour ñu waxtaan ak yooyu, waaye daal waxut si ndigalul Ousmane Sonko, te gars yi ni mu waxee ak ni ñu ko tekkee, xañ na dañoo seenum njàng des du benn.
Lii la Juan Branco wax yow.
Waaw, nii la ko Man maa ko waxee.
Wala yow nii nga ko waxee. Parce que yow Modou nee na ma sànq dama Assane day jël ay point, waaye bu jëlee point yi ba noppi, bu demee moom ci boppam day réer ci point yi nga xamante ni moo jël booy présenté li nga xam ni moom mooy sujet yi. Waaw, parce que lii nga wax nii Juan Branco waxewu ko nii. Moo tax it Modou ngay leeral waxi Juan Branco. Di la wante Di la wante la li ngay wax waxi lii la Juan wax.
Modou xoolal.
Modou moom li mu la def noonu mooy lii la Juan wax.
C'est que Modou Waa nga Modou daa war di bàyyi ma laaj ko fi mu ne nii lépp dafay forcer lu ma wax rek mu ne ma lii lañ wax.
Kon donc bu ko dugal. Ah déet, waa xam nga Juan, boo seetee depuis quelque temps am na ay mbir yoo xamante ne bii jóg na. Am na ñoo xam ne bii jóg nañ ne plan B. Parti bi yemale leen. Wax ni ñoom waxuñu plan B. Juan démb jóg ñu wax wax joo xamante ni li ñu ko bindal, bu fekkee moo ko bind, bu fekkee moo ko bind na reconnaître ni juum na ci mbind bi. Bu dee moo ko bind. D'abord li njëkk mooy muy reconnaître ni juum na. Parce que lim bind mooy li nit ñi jàng. Léegi day mën a weddi mbind bi ne binduma ko. Waaye niñ ko waxee waxeewuma ko ni. Noonu la ko nit ñi gisee, parce que lim bind, bu fekkee ne loolu la bind, loolu la bind, parce que dafa bind lu jëm ci wàllu négocier, wane ni gouvernement bi mooy bañ. Ma ne loolu yëpp boo seetee Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni kii mooy ni mu doxalee boobu ba nëgë ni boo interroger démbam ak ci kaw muy politique, am na foo xamante ni fii jàpp naa ni moo tax démb bi ñu waxee ma ne yow ci njëkk wax ne gëmoo ko sax ci plateau bi ci nga bokk. Man it bi ma ñëwee dama ne gëmuma kàddu yi ñu attribué ko Ousmane Sonko. Mel ni da nga dem ba jekkadi ne léegi nangu naa négocier. Loolu gëwuma ko, parce que loolu day yàq lépp lu Ousmane Sonko tabaxoon. Waaw, ne bàyyi naa ba jekkadi léegi nag di daw ci ginnaaw état bi, ñu ne état bi moom mooy bañ ci jamono ji. Maanaam loolu mooy li nga xam ne moom la bind. Dañ ne état bi fëgg nañ bunt yi, bunt yi tëju, que ni état bi sax moom moo lànk. Bon, nga gis ni ma gis ñëpp ñi contre. D'abord man li tax sax ma gën a sama xel gën a tey ci mbind mi, dama gis démb ñëpp ñu ma jàppoon ni ñu contre Ousmane Sonko lañ. Commencé di wax naan way loolu lu baax la, loolu lu kii la. Ma ne ah, booba la bon, parce que ñii moom foo leen gisee rek ñuy wax naan lii lu baax la, bon na. Waaw, parce que ñii dañuy bàyyi bañ ne baax na, bañ confirmer ne Sonko ko wax nag, ñu soog a ñëw ak yat wi.
Waaw.
Waaw, mais fi mu toll dañuy bëmax gars yi pour nit ñi accepter.
Naa mënoon na koo teele.
Waaw, loolu lañ ko, mais dañ naan la non baax na parce que lii ak lii. Mais bés bu ngeen ne way baax na ba commencé dégg ay voix autorisées comme ñi nga xamante bi tey ñoom ay El Malick daan ne way ñi ngi ci affaire yooyu kërëb kërëb, ñu soog a ñëw ak yat wa nag. Mais heureusement ba ma leen déggee, ba ma déggee ñooñu di wax, man ci laa sama xel teey, parce que tamit am na ay rajo ki presse yoo xamante ni su ma déggee ñuy wax ci lu baax Di rafetal lenn li lekk, man damay wax ne lii ñaaw na, parce que dama xam ni ay escroc lañ quoi, parce que da nga leen di yàgg suivre, xam façon bi ñuy doxee ak ni ñuy doxalee seeni mbir.
lenn li wala ñuy rafetal lenn li.
Ba tax na mënuma leen a gëm ci benn façon boo xamante ni bii tey ñi ngi may rafetal lenn. Buñ ma rafetalee lenn, loolu ñaaw na ci man. Buñ ma ñaawalee lenn, loolu rafet na ci man, parce que léegi man ñoom dem naa ba comprendre système bi nga xam ni noonu la ñuy communiquer ak ni ñuy waxee. Léegi nag ci biir loolu nga gis ni ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax, le fait que ñu wax ko démb, ñu xëy Juan di soppar ñi soppiwaat ay waxam, wane ni li nga xam ne mooy kii, loolu mooy li nga xam ni moom laa mën a comprendre. Donc mais la nga xamante ni bii tey moom lañ, parce que tey am na ñoo xam ne sax ña waxoon démb naan daa mooy ay waxama moo ko bindoon, ñu ko comprendre nga ña ngay delluwaat mbir mi, te pourtant démb ñu ngi ko doon rafetal di jéem wax leen. Mais en tout cas Nañ xam ne daal Sénégal gii dafa nekk mbir moo xam ne mbir mu doy waar la. Juan Branco, lu mu baax baax ak lu mu ànd ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, nit ñi nañu xam ni nañu seetlu nit ki.
Du tee ngeen xool.
Ni ñu seetloo Ousmane Sonko ba tax ñu ànd ak Ousmane Sonko, képp kuy ñëw nañ ko observer, xool ko.
Ñëppay
Parce que nit ñi mën nañu mel nii tey, mais mën nañu mel neneen ëllëg. Am na ñu bari ñoo xamante ni bii tey démb da nga leen doon naw, c'est parce que da nga gisoon relation bi ñu amoon Ousmane Sonko, te gis nga soppi nañ waxin. Nit ñi dañu am ay prix.
Am prix.
Nit ku ne nag lu muy jar. Léeg-léeg day am. Am na ñoo xamante ni dañoo am prix. Comprendre nga? Néew ma nag xoma Juan dugaluma ko foofu, mais dama bëgg nit ñi di bàyyi xel ci lépp, Que ni bañ a gëm nit ki rek aveuglement daal ne lu mu wax noonu la.
ñuy bàyyi xel ci ñëpp rek di diglu ñëpp, di xool ñëpp.
Loolu kenn du ko def. Muy man ak sama moroom a ci yem. Yaa ngi dégg, saa yu ma bu ngeen ma ci écran bi ngeen may gis, ma toog di wax, ñenn ñi ànd ak man rafet li wax, ñeneen ñi ñaawlu ko. Mais ñi rafet lu man, buñ jàpp ni kii lépp lu mu wax dëgg la, daa dee kii ëllëg si biir mbetteel mën naa am. Comprendre nga? Nit ñi daal, man daal li ma wax man mooy wóolul sa bopp d'abord rek. Waaw, mais nag leneen luy jóge ci nit, bu fi nekkati di wax bett na ma, parce que Sénégal war nañu dépasser Diw bett na ma.
Bett na ma.
Parce que loolu day nekk ne chaque jour yaa ngi retourner au case de départ. War nga jóge ci cadre diw bett na ma, diw bett na ma. Ku def naka sudut noonu, kooku na nekk moom, mais yow tëbal jéggi nekk ca leneen. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li ëpp solo. Jàpp naa ni Juan Branco bu waxee wax joo xamante ni méngoo wut ak li ma xam ci nit ki, te mu fekk ma ci wala te mu kii ma ci, donc ay waxi Juan Branco du moom laay kiyal. Te parti dafa am nu muy doxee, am na yoo xam ne buñ koy lijjanti avocat lu jëm ci wàllu loi mais bu ñu jubee ci wàllu dialogue ki waxtaan ak yooyu, am na ñeneen ñoo xamante ni bi defe naa ni parti ba danañ ci waxtaan, xool nu nga xamante ni bi noonu lañ koy doxalee. Te waa parti ba waxuñu, Juan Branco bëgg a wax yor mbir mi, loolu na ci nit ñi tey. Voilà.